Téléspectateurs yi, yéen ñi nga xam ne toujours yéenay seetaan Medzo Doomu Pikine. Bon, tey nag gëjoon nañ fi lool, mais tamit ñëwaat nañ, alhamdulilah. Di masawu ñëpp ci gis ñu li fi xew temps yi, di masawu ñëpp ñëpp, di jaale ñi nga xam ni ñoom la seen waajur gaañu, wala ñoom la seen frère gaañu, wala ñoom la seen rax gaañu, wala seen mag. Tey nag dañuy dalal ki nga xam ne mooy Laurent Ndiago. Moo daan combat am, moo daan jël bu rafet, kontaan nañ ci. Bon, tey dañ koy dalal waxtaan ak moom, beneen waxtaan. Kañ dem léegi dañ koy bàyyi mu nuyoo. Léegi Laurent, nuyu nañ la.
Yeah, bonsoir. Soyez bienvenue. Assieds-toi. Yeah.
Mais Laurent, suba gi lañ nekk. No, no. Waxal loo xam. Bonsoir, bonsoir, waxal loo xam waaye.
Doomu njaago bi 500 Christophe la ñaamiliko, doomu xolu Yàlla bi, dagg sa yaram, toj sa yax, def ko mbaari wala jógi taari. Dama soxor de. Sëñ Bamba.
Mais Laurent, yow expliqué ma nan nga def ba daan Boy Plateau. Boy Plateau moo la sut, moo la gën a njool, moo la ëpp doole. Wax ma nan nga def ba daan ko.
Wàccee sama garde, bëgg mu saf di neex, mu ne ma taj ku. Yaa ngi dégg, ma léew toog moom mel ni safuma boobu, mu ngi saf di neex quoi, suukar ak xorom. Mu naagu wàccee garde, ma jox ko ko dëkkum dóor fayoo ko tas gang laa ko def, mu jiwaloo changé pied, ma arñi. Xam nga damaa ñaaw te boobu soobee ngi takk sama kanam, ma dox si kawam, mu daw jël jël bu baaxul way yaay, ma dóor ko kal bu ndaw, mu yaakaar foofu laay basé wu, ma wàccee sama loxo ñompati ko, mu yaakaar si ñompati wee laay, ma xaaja tegal ko.
No, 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 no.
Moo tax ñu naan la min tokki tuuri taa.
Mais yow léegi nan nga ko ñoppatee?
Damaa daw jàpp ngemb bi, mu yaakaar rek ma domp.
Mais Laurent, yow lu tax nga ñoppati ko? Mais ñoppati bokku ci bëre.
Aaru bandi beeka laaj, man bandi laa, loolu arbi du ko gis.
Bépp xam-xam bu ngeen soxla, ñun yor nañ ko.
Mais ki kan la?
Parce que Afrique noire, Afrique de l'Ouest yëpp dañoo d'accord ne maanaam Sénégal benn féticheur moo fi nekk, mooy Kounkandé, Sa Majesté.
Oh, reere la, bul ko gëm de, waxi africain la. Mais Kounkandé, yow lan moo la indi fii? Kan moo la wax sama émission nga dugg si? Dëgg nga fi tawoo bët sa xeesal bu maasawul bi, yow looy def fii léegi?
Bon, j'ai amené le médicament du sida.
Coupé leen caméra yi, coupé leen caméra yi, coupé leen caméra yi.
No, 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 no.
Su ma lay déglu, yàlla naa dee.
J'ai amené le médicament du sida.
Pourtant saa waaye kaful de, mi ngi nii di insister.
Si quelqu'un il a la maladie, le VIH.
Bu ñëwee nga faj ko.
Ma faj ko.
Mën nga xaa faj.
Mboolem feebar, képp koo xam da nga fee ne am ay feebar.
Léegi ku am corona nag, mën nga koo faj?
Boo koy dee, ma faj ko si saa si.
Mais feebaru xol nag, mën nga koo faj? Feebaru mbëggeel?
Danaa ko faj gratuit.
Mais feebaru fen, est-ce que am nga ay garabam?
Indaale naa ko. Mais jógee beneen moom dama koy indaale.
Mais fexeel nga sangu si.
Ne borom YouTube baa ngi, borom internet baa ngi, ku bëgg a ree mbaa nga bëgg a gis comédie rek, dawal gaaw nga abonné ci Medzo. Dama ne doomu Pikine jaa ngi, kii la Pikine di tiitaroo, kii la Pikine di ndamoo. Ale Medzo, dama ne bonne continuation. Kon nag dama ne na ko réew mi yëpp bàyyi xel.